Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëxalee woon démb rekk ci waxtu wi, ne danaa dugg ak yow ci annidaawu sittuun, juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha laay ñëw ak yow. Suñu borom bi ñu ci xoo ci suratul Ahzaab, sama borom ne yaa ayyuha allazina amanu uskuru ni'matallahi alaykum. Waay waay yéen jullit ñi ne gëm ngeen Yàlla, suma borom di seen borom, alquran di seen téere, kaabatal musharrafa di seen qibla, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di seen kilifa. Ngeen gëm dee, gëm dekki, gëm fay. Fàttaliku leen xéewal gu rëy gi ma sotti ci seen kaw, jaaree ko ci seen kilifa gi. Xéewal ga mooy lan? Mooy is jaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan. Bi nga xamee ne ay soldaar yu bari ñoo allié wu, yore seen armée, ànd ak Abu Sufyaan, ñi defi ay famille mel ni Bani Xatafaan ak Banu Quraysata ca yahud ya, ak mbooleem aw baas yi ci arab yi, ñëw ne daal yonentu bi dañuy dal ci kawam rek faagaagal ko wenn yoon. Ndax xare nañu ak moom ca Badar mu dumañu, ñi xare xaateeg moom ca Uhud mu dumañu ca mujj ga. Léegi nag li fi sës, nañ ko dug, nañ ko songee force boo xam ne moom yëg na ne mënul koo dékku, mënul koo dékku ci armée, mënul koo dékku ci mbooloo. Ñu dal ci kawam rek faagaagal ko wenn yoon mu dee, ñi am jàmm. Lii de moo doon gis-gisu arab yi ñi weddi woon yonantu bi di ay musrikuuna yépp, ñi allié ak yahuud ya nekkoon Madina ci diggante Banu Qurayza ak Banu Nadir, ñoom ñépp ñu ne dañuy ñëw songu si yonantu bi. Ba tax Yàlla tuddee saar wa ci lay nettali seen jaar-jaar, mu tuddee ko Laxsaab. Ñi songee yonantu beeg armée boo xam ne kenn mënu laa wax seen bëriga, kenn mënu laa wax seen armée yu efficace ya. Yàlla ne man xam naa beneen armée boo xam ne moom laa leen di dékkoo, muy ngelaw rek. Moo tax mu ne fa arsalnaa ilayhim rihan, ma yónnee sama ñaari armée bi, benn bi yéen a ngi koo gis muy ngelaw, beneen ba nag wa junuudan lam tarawhaa, mooy armée boo xam ne yéen gisuloo leen, muy ay malaaka. Ñu wàcc ci terrain bi ànd ak ngelaw li. Ba mu ñëwee rek, wallaahi, ñi dikkee leen ca kaw, ñi dikkee leen ca suuf. Ba ñu ñëwee rek ñi tiit, jàq tiit ñoom, ñi rëngi-rëngi tiit ba xam ne tey lii mënuñ cee mucc. Moo tax Yàlla ne fa arsalna alayhim riihan wa junuudan lam tarawhaa wa kaana Allaahu bimaa ta'maluuna basiira. Is jaa'uukum min fawqikum, booba gaayee ñu ngi leen dikkalee ca kaw, wa min asfala minkum, ñii bàyyee ko Makka ak la ko wër, ñii bàyyee ko Madinatul Munawwara. Wa isaaxatil absaaru, dem na ba bët yaa nga buqeeku ngir ak tiit. Wa balagatil quluubul xanaajira, xol ya dem naa dema dema dem ba yegg ca maanaam boli ya. Wa tazunnuuna billaahi zunuuna, yéen a ngi njortu ay njortu yu garaaw ci Yàlla.
Hunaalika ibtuliyal mu'minuun, loolu la Yàlla nattoowoon jullit ja, wa zulzilu zilzaalan shadiidan, ñi rëngi-rëngiif leen rëngi-rëngi goo xam ne gu tat la. Wa iz yaqulul munaafiquuna, fàttalikul ba naafiq yi wax, wallazina fi quluubihim maradun, ñi nga xam ne lompañu pas-pas bu dëgërul moo nekk seen xol yi, ñu ne maa wa'adana Allahu wa rasuluhu illaa xururan, li ñu Yàlla dëxaloon daal ak yonantu bi lépp xor la, dara amu ci, li ko noon tey lii du am. Bu ko defee wa iz qaalat taifatun minhum yaa ahla yasriba, kuréel ci yéen taxaw ne leen yéen ñu dëkkee Yasriba di Madinatu Munawwara, laa muqaama lakum, mun leen a sax fii, farji'u. Wa yastasinu fariqun minhum nabiyya, ñenn ña jàq ñëw ci yonantu bi ne yaqul na inna buyutanaa awratun, suñ kër ya daal amul caabi, tëjuñ ko, dañuy ragal sàcc yaag jëm fekkee ñu fekk, wa maa hiya bi awratin, dañuy wax rek. In yuriduna ila firaaran, dañoo bëggoon a daw rek. Booba situation bi fekkee fii ba ma xàmmee ñi dëggu, man xàmmee naa ko man Yàlla, mais dama ko bëggoon a weer ci yéen. Ma xam, ma feeñal a xàmmee ci ñu dëggu wut ñi, ma feeñal a xàmmee ci munaafiqiina yi, ma feeñal a xàmmee ci borom mbañeel yi, ba ngeen man leen a teg baaraam ne ñii la. Ma door leen a yónnee sama ñaari soldaar yi, muy ngelaw mu ñëw tas armée ba ak ay malaaka, mujjul xeex amul, gaa ya daw nañ Abu Sufyaan, ñu mujj échec. Loolu laa leen di nettali man Yàlla ci suratul Ahzaab, mu nga xam ne moom laa tuddee saar wi. Muy saar woo xam ne tuddee nañ ko Lahzaab, musrikuuna yépp a defoon seeni kuréel pour ñëw dal ci kaw jullit ñi, bàyyee ko côté bu ne, Makka ak la ko wër, aw baasu arab ya kenn desut, Madinatul Munawwara ak yahuud ya ko wër kenn desut. Moo tax nag Yàlla tuddee ko laxsaab, ndax nekk na ci saar wi baat bi sax ne yaxsibuna laxsaaba lam yazhabu. Yéen jullit ñi da ngeen a njortoon ne sax kuréel yi duñ dem, fi la ñuy sax rek pour xalak leen. Saar wi Madina la wàcc. Aayaat yépp boo ko calculé 73 la, muy 73. Baatam yépp boo ko calculé 1280 muy 1280. Xarafam yépp boo ko calculé 5790 muy 5790 la ci maanaam ay kii, ay xaraf. Saar wi nag Madina la wàcci. Saaru Madina yi foo leen fekk dañuy jàngale mbiram sariya. Saar wi nag làmboo na mbir yu bari, làmboo na digle ci ragal Yàlla, dana ko ci jàngale. Ndax wane ne nit ki mënta xame ñaari xol. Waaye jàng maa ja'ala Allaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi dàq na ko. Saar wi dafa wane ne jëlal sa xol rek nga jox ko Yàlla te jeexal, waaye mënoo far fii far fële, ku ko def am naafiq nga. Jàngale na tamit ne lu ñuy tuddee tabanni, jël nit ki éegal ko ci sa askan, ne maa ko def sama doom la, su dee mën naa koo donn, su ma dee mën na maa donn. Loolu Yàlla ne du wax la rek, du teguwut fenn. Man ngaa doomoo nit ki ci dimbale ko ba mu réussir, waaye bul ko doomoo nag ci bu ëllëgee mu war laa donn, déedéet. Yow boo ko doomoo, bu la neexee deexagoo, lu la neex sa xalal may ko ko te génne ci sa loxo, moomale ko ko mu jeex. Waaye boo ne dama ko koo may te génne woo ci sa loxo, buy kër nga dëkkee ca mbaa nga koy luya ba dee, may ga yàqu na. Saar bi dana jàngale loola, li ñuy tuddee yéegal nit ki ab jàmbur ci sa askan, doomu xoo ko, moom tamit mu bàyyi woo la, tax lu la neex ci sa alal mu def ko, lu la neex ci alalam nga def ko, na ko yonent bi defee woon ci Saydu. Yàlla ne loola manta am, jeex na tàkk. Arab yi ñoo ko daan ci jamono jaahiliya, màbbu naa loola. Moo tax ma jël soxnaam bu mu fase, ma ne yonent bi yow takk ko. Te xam nga bu doon doomam dëgg-dëgg du takk doomi soxnaam. Sa soxna kay bu xasee am doom mënatoo koo takkati doomam. Loolu mënta nekkati mukk. Loolu mënul nekk mukk. Sa doom ji nga jur ci sa ndigg bu xamee soxna mu fase, dootoo ko takkati mukk. Waaye nag sa doom ji nga doomoo bu amee soxna mu fase, wala mu dee, bu la neexee takkal, dara nekkut ci. Dana jàngale kon loolu ci saar wi. Wa anna nabiyya lil mu'minina bi makaanil walid wa aswaajuhu at-tahiraat bi makaanil ummuhaat. Yàlla wane na ne yonantu bi mooy bàyyi jullit ñépp, ay soxnaam ñooy yaayi jullit ñi. Su ko defee kon tamit dana ci jàngale tamit feeñal naafiq yi.
Bañ xam ne ñii ay naafiq piir lañ, nit ñu bon lañ. Dana delloo yéeféer yaak seen mer gu rëy gañ meraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ngir bañ ko bëgg fay takk-takkalab yonantu bi. Yàlla far jël seen matt ma xambee ko taxalab yonantu bi mu gën a tàkk. Moo tax bañ nit xóorut, noonu nit ki xóorut. Bari na koy noonoo fekk ndeke taxal ba koy taxal Yàlla yow la koy xambee. Maanaam bari na ay noon yoo xam ne ñoo soppeeku mattam ñañu noonoo taxal leen ba àdduna bi yëpp far xam leen. Yàlla ne yéen xéeféer yi di musrikuuna yi ak yéen yahuud yi bañ yonantu bi allié pour bëgg a dal ci kawam, yéen laay def ngeen matt moo xam ne yéenay taxal safaraaw yonantu bi ba àdduna bi yëpp teg bët ci yonantu bi, xam ne du moroomam kenn. Dana jàngale saar wi tabaarakallaahu mbiram digle tudd Yàlla lu bari, dana digle julli ci julli, dana digle tabaarakallaahu ci saar wi biral gi muy biral mbiram sëy ak mbiram fase ak mbiram yedd ak li yonantu bi jagoo ci sëy, takk ku ko neex te li caajoo, yooyu yëpp saar wi dana ko jàngale. Kon saar wi ay mawduwaat yu wuute yu bëree bëri moo ci nekk, ay tawjihaat ak ay adab mi ngi ci al islamiya, al ahkam at tashriiya mi ngi ci al ilahiya. Su ko defee nag saar wi ma ngay ciy jàngale ñaari xare, xaritul ahsaab, xaswatul ahsaab ak xaswatu bani Qurayza, te ñoo denn ñoom ñaar. Tax bi yonentu bi tegee ngànnaay, Jibril ñëw ne ko xaat ngaa teg sa ngànnaay xaat, dem leen ci banu Qurayza te ñii nga xam ne dañoo allié woon ak gaayale, ngeen dal ci seen kaw. Keroog la leen yonentu bi woon biddiwu bëccëg de. Kon saar wi yooyu yëpp dana ko jàngale. Xare ba nag muy xaswatu laxsaab, danañ koy tuddee xaswatu xandax, ndax pax maa tax. Ndax bi gaa yi déparé pour war a dal ci kaw yonantu bi, yonantu bi xam ne xamul doole jum leen dékkoo, naka jekk moom mbiram moo doon diisoo, te Yàlla na ko wa saawirhum fil amri, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala llahi. Fekk booba jullit ñëpp 3000 rek lañ, 3000 personnes ndeysaanam moom lañu woon ñoom jullit ñëpp. Suñ général bi mooy Seyduna Muhammad. Musrikuuna yi matoon nañ 10,000, te booba yahuud yi bokkuñ ci, Banu Qurayza te bokkuñ ci. Banu Qurayza rek 4000 lañ woon. Kon kay daanaka boo leen jëlee, kon daanaka ñi ma la waxagum rek 14,000, musrikuuna yi rek 10,000, Banu Qurayza te 4000. Waxuma la nag ñu bàyyee ko ci Banu Sulaymin ak Banu Asad ak Fasaaratu, Asja, Xatafaan, ñi la ñëpp ñi allié woo Abu Sufyaan nekk seen kilifa. Banu Xatafaan, Uyaynatu bnu Hisnin moo doon seen kilifa ak Xaaris Ibnu Awfin. Booba nag Asja moom moo jiite woon Mas'ud, maanaam moo leen jiite woon bi qiyaadati Mas'ud, maanaam Banu Asja ku ñu tuddee Mas'ud moo leen jiite woon, ñoo matoon na 400. Sulaymin rek 700 lañ. Sufyaan Ibnu Abdu Samsin moo leen jiite woon, nga xam ne dafa allié woon ak Harb Ibnu Umayyata. Banu Asad, Talhatu Ibnu Xuwaylid al Asadiyu moo leen jiite woon. Xam ngeen ne bii mbooloo, bii force ku ko mën a dékku. Ñii ñëpp ñi ànd allié pour dal ci kaw 3000 nit ñoo xam ne seen ngànnaay bariwut. Waaye billaahi Yàlla rek moo jar a dimbalikoo. Ku Yàlla dimbale ku la mën a not amul ci kaw suuf. Ku Yàlla sotle ku la mën a gañe amul ci kaw suuf. Moo tax luy nit di sàkku, sàkkul ndimbalal Yàlla rek. Boo ko xasee sàkku rek ba xam ndimbalal Yàlla, jeex na. Lépp muy ndëgg sërëx ak pexeek lépp lu la nit gasar rek, moom moo cay mujj fanaan. Dafay dugg ci wala yaxiqul makru sayyi illaa bi ahlihi. Moo tax ba lii lépp xewee ñu ne lii yonantu bi du ca mucc de. Yàlla ne yéen ñii de yéenay noonu yonantu bi, yéenay matt mi may taxane, yéenay matt mi may xambee leer ak yonantu bi ak tàkk-tàkkalam. Ay ngeen dee de. Yonantu bi gën di yéeg rek.
Ñoom ñuy gën di xées. Ci la yonantu bi diisoo ak ay sahabaam ku ñu tuddee Salmaanul Farisiyu, ne ko arab yi fas la ñuy xeexee. Li ma ci xam daal, nañu gas dëkk bi wërale ko, pax mi na xóot, pax mi na yaatu. Su boobaa buñ dawalee seen fas yi ba xegg ci pax mi rek dañuy taxaw, ñun ñu nekk ci biir. Bu ñu waree dëkk bi yëpp, ñun ñu nekk ci biir. Buñ sànnee fekk duñ xegg ci ñun, te duñ mën a xegg ci nit ci ñun. Bu yàggee buñ sonnee ñibbi. Salmaan al Farisi moo jox xelaat bu rafet bu rëy boobu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko d'accord naa. Yonent bi commencé leen a sax keroog, mu sas leen fukki ñaari nit ñu nekk 10 meetar, ñu war koo gas ca xóotaay ba, war koo gas tamit ca yaatuwaay ba. Ca lañ dem di dem di dem ba hegg ci wenn doj wu dëgër. Seen jumtukaay yépp ngay yàqu te mënuñoo traversé doj wa. Ñu ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi ne ko jox ma sa jumtukaay bi. Foofa Salmaanul Farisi yu la woon. Yonantu bi dóor ay étincelle génn, mu ne wan nañ ma étage su Xaysar ya, mi ngi mel ni ay bëñi xaj ca weexaay ba ak ranceloo ba. Dóoraat ne wan nañ ma étage su Xiira ya. Dóoraat xor wa doj, mu ne wan nañ ma étage su Kisra ya. Gaa yi di ko cukk-cukki ree ne ku ragal say noon bay gasi pax di dëxal sa saaba yi naan da ngeen xilif Kaysar ak Kisra ak Xayra Xiira. Ci la Yàlla wàccee qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Waaye la Yonent ba waxoon dara dañu ca lañ bëggoon xamut, ñoom ñëpp torox nañ échec. Fa mu waxoon ne gis na leen lépp, diineem ja xegg na fa, ay kàngaamam mujj ko xilif, luñ ca ñàkk suñ na sax moo ñu ko yóbboo. Xeer wa toj, gaa yi continuer seen gas ya, su ko defee di dem. Ci la yonantu bi ne yaa ahlal xandax inna jaabiran qad sanaa suwaran fa hëyhala bikum. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa tunsilunna bi rummatikum wala taxbisunna ajinakum xatta aji'a. Fa ji'tu wa jaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqaddimu nnaasa. Fekk booba ndeysaan xiif nañ lool ba luñ mën a lekk sax amuñu ko. Jaabir indil leen tuuti ci xéewal, muy ñam su tuuti goo xam ne ndesit la woon. Yonent bi ne bu leen ko tasaare, bu kenn def dara, bàyyi leen ba ma ñëw. Am ñëwee def ca lam ca def ba pare tasaare ko. Gaa yi dañoo lekka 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 lekk ba suur, te ñam wa dara wàññeeku wut ca. Kon loolu keroog mu'jizatu la bu rëy rëy, mu siiw ci téere siira yi. Yonent bi def ko ca xaswatu xandax gi di xaswatu laxsaab. Keroog la Omar ibn Abdul Wuddi traversé pax ma léewoog Seyduna Aliyu ci xare bu siiw boobu ñu yàgg nettali, bàyyi Ibu Saaxo nettali ko. Tabaarakallaahu, ba bu koy nettali ndeysaanam rek sa yaram daw. Aliyu wan ko biddiwu bëccëg, ray ko ray gu gaaw. Yonentu bi bég ci, jullit ñëpp bég. Su ko defee kon xare boobu tamit ci loolu ci la xewee. Kon Salmaanul Farisi yu mu baax mi ci la ko yonentu bi xéegalee ci aw askanam ne Salmaan minna ahlal bayti, Salmaan mile ci ñun la bokk. Kooku xam yaa nga dëkk ca Perse, waaye sa góorgóorlu, sa cofeel, sa taxawaay ci yonentu bi may la garaatab yonentu bi xéegal la ci aw askanam. Loolu xamul benn teraanga ju ko gën a kawe, te loolu Salmaanul Farisi yu am na ko. Ci xare bile lañ fa bàyyee ko, Abu Sufyaan war fasam wa daw.
Gaa ya topp ko ci ngelaw li, ci lëndëm li. Nu'aym moomu moo ñëw tas affaire yi ci xalaatam. Ñu yàgg ko nettali. Ba affaire bi tasee nag, ndeysaanam, Abu Sufyaan daw, gaa ya daw. Yonent bi, Jibril ñëwal ko ne ko: waaw, ngaa teg sa ngànnaay li xaat te Yàlla tegagul ngànnaayam li. Sa borom nee na na ngeen dem ca Banu Quraysata ñii nga xam ne dañoo façon nag yow kóllëre, tey ñi tekki ko ngir topp Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma. Ci la yonent bi joxe ndigal ne bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Quraysata. Saxaaba yi déggee ko ñaari dégg ne dafa bëgg a wax nañ teel a dem rek. Ñeen ngeen ne loolu kay xamul firi, bu kenn lu waxtu wa passé passé fekkee googu ci Banu Quraysata sañu ñoo julli. Fa la leen fekk, gaw leen ci seen tataya, xéexée, wan leen biddiwu bëccëg loo xam ne keroog réccu nañ li tax maanaam ñu def jëf ju bon ji. Ci la Jibril ñëw ne ko: yow yonantu bi, aqad wada'ta silaaha? Qaala naam. Qaala maa wada'atil malaa'ikatu silaaha, inna laaha ya'muruka bi sayri ila bani Quraysata wa ana aamidun ilayhim. Mu ne ko ngaa teg sa ngànnaay te malaaka yi tegaguñ seen ngànnaay. Waaye xanaa xamoo ne ma sa borom nee na na nga dem ci Banu Quraysata, man maa ngi dem, man fa laa jublu nii. Mu ne ko nu may def ak seen tata yi? Mu ne ko seen tata yi la ñuy dajji, bu sa xalaat, bu la sa xel, bu ci am benn xalaat. Kenn la yonent bi ne: man kaana saami'an muti'an falaa yusalliyanna al asra illa fi Banu Quraysata. Képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sama ndigal ci li nga déggee ci man, bul jullee lu dul ci Banu Quraysata. Wax na la ko saxaaba yi def ko ñaari xaaj. Su ko defee nag gaa yi wuyu ju xooteem ba ñu départ nag, fekk mat na 3000 jullit ñi dox. Loolu mi ngi xew ca mu jëkk weeru sil qaada ca xatam juróomeel ca gàddaay ga. Léegi nag ñi jullee tàkkusaan ci yoon wi, ñii dem a dem ba ca Banu Qurayza te ñu door fa jullee ji tàkkusaan. Waaye lu ca mën a xam daal, keroog la leen yonent bi wan bi jiwu bëccëg, fam leen, gaw leen ci seen tata ya bañ sonn, jàpp leen, rey seen ponkal yi, jàpp seen xale ya ay jaam ak seen jigéen ña, tabaarakallaahu, laxasloo waa Banu Nadir. Moo tax daal yonent bi wan na leen biddiw bëccëg woo xam ne musuñ koo gisati. Te lii lépp lu leen ko yóbboo, firi kóllëre moo leen ko yóbboo. Moo tax nit ku baax boo fasee moom kóllëre, boo ko firi rek Yàlla fudd sa ndigg te doo ca mën dara. Kon nag nit ñu bon lañ, ashihatan alal xayri lañ, dañoo nay ci yiw, yiw mënuñ ci dara, lu bon rek lañ man. Ñi nekk ñoo xam ne ashihatan alaykum, ak ñu bon ñi nga xam ne ñu ngi wal qaa'iliina li ixwaanihim halumma ilayna wala ya'tuuna al ba'sa illa qalilan. Ashihatan alaykum fa ida jaa al xawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yuxsha alayhi min al mawti. Ñoo gën a tàppet lu Yàlla bind, yahuuta ci gën a bon ak musrikuuna yi. Yàlla ayibal na leen ci mën a fen, Yàlla ayibal na leen ci mën a xor, Yàlla ayibal na leen ci nay, Yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg xalal, Yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg fee def, Yàlla ayibal na leen ci nifaaq. Ay munaafiquuna lañ. Mbooleem luy sa xalaat ci jikko ju bon rek, Yàlla ayibal na ca yahuud ya. Te lii muy mën a firi kóllëre, lii seen jikko la. Su ko defee nag foogoon ne day daal yonent bi lii moom du ci génn mukk, ba taxoon kóllëre giñ firi façon ak moom ñu jàllal bi ko dem firi ko ànd ak Abu Sufyaan. Waaye mbir mi mujj na leen côté cher, ñu jëlee ci toroxtaane goo xam ne gu rëy la. Kon yaa ayyuha googu li muy rëy rëy, ñaari xare yooyu rek lay jàngale, muy xaswatul ahsaab, muy kuréelu yahuud yeeg mushrikuuna yi mat 10,000 soldaar ak lu teg ñëw pour bëgg a dal ci kaw yonantu beeg saxaabaam yi, te boobu 3000 soldaar rek lañ. Waaye terewut Yàlla ne leen xam naa yeneen i soldaar, yenn ya da ngeen ko gis muy ngelaw li, yeneen soldaar ya du ngeen leen gis muy malaaka ya ñu ñëw fuddu seen digg. Ba beneen xare bi mooy Banu Qurayza, ndax comme ñoo firi kóllëre ga tamit, ba affaire bi passé rek yonent bi dal ci seen kaw ñoom tamit, fuddu seen digg, toroxal leen digg bëccëg, mënuñ ca dara. Ñaari xare yooyu la ayaat yooyu ci suratul Ahzaab di jàngale. Ma waxoon la ko, te ñaari xare yooyu yàgg nañ cee jaar, yàgg nañ koo nettali, mu nekk loo xam ne fees na pepp ci nopp ñi nga xam ne Miin nañoo topp waxtaani fajar yi, miin nañ koo topp tamit tabaarakallaahu ci rajo télévision bu Wal Fajri. Moo tax bëgguma ci xuus di ci yàgg genn yàgg gi. La ca des nag mooy andi daaw xaadi wa sittuun, xooteeb Yàlla ci 61, 61. Kooku Yàlla nga yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru laaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nnuuri wa kaana bil muminina rahima taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran kabira. Ba tey min suuratu Laxzaab aaya 41 jëm ba aaya 44. Bu ñu fi Yàlla baxee ci kartanam ak ci sañ-sañam, bu subaa mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca, defal ñu tawfiq ak taysiir. Luñ ko bëggee tamit Yàlla defalee ñu ko. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.